Ko si def. Mu ne ma lii ngay def, am nga si ndigal, am nga sax ñaar, da nga si am ngërëmu Sëñ Tuubaa, te am nga si, da nga si am ndam tamit. Bi ma ko waxee, bi ñu ubbi loolu lañ ubbee, nga gis maanaam waa Tiwaawoon yónnee, waa Njaasaan yónnee, Thiénaba yónnee, laa kenn ku nekk ñëw fa, parce que xam na ni kii Cheikh Abdou Bara Dolly mii doomu daara la comme ñun, homme politique la. C'est la première fois histoire Sénégal ku yëngu si mbirum politique xewle, Serigne Mountakha yónnee fa délégation ak kilifa diine yi musa am. Khalifa Sall ma koy sant ko gërëm, moom mu teewoon, ñoom Ousmane Sonko mi xam dafa dagg avion la jël uniquement Ziguinchor ngir man. Mais bu ma meloon neneen wala may layaam layaam yi, bu ma leen wooyee du ñëw. Xam nañ fi ma nekk, parce que fi ma nekk mooy si wetu askan wi. Li nga laaj nag mooy mouvement bi dafa tudd mouvement Nekkal fi askan wi, muy new. New nag c'est àndum nawle lay doon, ndax àndum nawle boo ko deful ki nga war a àndal, su boobaa la nga doon xeex mooy dikkaat si yow. Mooy ginnaaw bu ñu créé sant àddina sépp si wuy si woon, tey mouvement bi fenn fu nekk samp na fay banque. Tey boo demee Argentine am na fa, nga dem Brésil am na fa, Gabon am na fa, am na États-Unis, am na Canada, am na fi nga xamante ni mooy Italie, France ak Belgique ak Gambie, même Côte d'Ivoire, Mali. Ah, yooyu yëpp tey bu fa amee, nga xam région yëpp tey dajale nga ko daal si ay ñoo xam ne bokk na si mouvement bi. Moo tax ma ne dafa nekk mouvement boo xamante ni dafa juddu ami tànkam, bokk ci course bi, te am na ñu jot a raw. Ndax mouvement boo xam da nga judd, am nga fi doon ñeenti conseil départemental yoo xam ne dañoo démissionné fi ñëwoon ñëw si mouvement bi. Am nga juróomi conseil municipal yoo xam ne démissionné nañ fa nekkoon ñëw si mouvement bi. Mbooleem coordination yu nekkoon si département bi yëpp ñëw na ànd ak ñun. Responsable femme parti bi ànd na ak ñun, responsable service ànd na ak ñun. Léegi loolu lépp lan nga bëgg a wax? Mooy dañuy wax ne ñun li ñu nekk lu dëgg la, combat bu suñu continuer. Léegi nag bi ñu waxee ne dañuy def suñu parrainage, fi may wax ak yow nii matal nañ parrainage ñun waa mouvement bi. Fi may wax yow nii am naa segu 15 millions boo xam ne certifié naa ko banque, teg naa ko si kees gi nga xam ne fi la parrainage nekk. Mais est-ce que Cheikh da ngay demal sa bopp wala déet? Loolu nag mi ngi aju si ñi nga xamante ni maanaam ñoom laa àndal, muy àndum nawle. Ñi nga xam ñooy opposition bi, coalition yi ngay wax mooy Gëm sa bopp, Wallu ak Yewwi, ñoom ñëpp ñëwal nan ma. Doq ma ànd ak kenn, mais ki may ànd daal mooy ki nga xamante ni mooy li ma nekk si nga nekk. Li ma nekk nag benn la, mooy lu fi jëlee Macky Sall nu mu gën a gaawee 2024 mu bañ fa bokk. Lu ñu am majorité pour mën a jàll loi yu baax yi, dindi loi yu bon yi, mën a jox Khalifa Sall ak Karim Wade ay droit civil ak civil, bu ko defee mën a askan wi mën a gis seen bopp. Ñu def cohabitation Assemblée nationale 2022. Li mooy sama objectif. Ku si d'accord ñëwal, ku may ànd dinaa jox samay parrainage, dinaa jox samay caution, soxluwuma dara lu dul ndam.
C'est clair.
Voilà, loolu leer na.
Le message est clair.
Voilà.
D'accord, man dama bëggoon ñëwaat rek sànq par rapport ak relance bi nga jëlee woon kàddu gi yóbbu ko fële, fa laay des. Sànq maa ngi la koy laaj, lan ngay dundee nekk homme politique ak chef religieux? Yéen da ngeen di sànni ay coups, di recevoir aussi tamit ay coups. Ndax booy génn sa kër da ngay summi mbubu chef religieux bi, sol manteau citoyen simple, wala lan ngay incarner rôle bi nga xam?
Man bu mu ma sol fu ma jëm ànd ak moom mooy mbubu mu Sëñ Touba. Du ma ko sumu fenn, aw mu fenn complexe. Li ma bëgg a wax laay wax, li ma bëgg a wax laay ndax Sëñ Touba laa def muy sama lépp. Li am solo mooy Sëñ Touba lam ñu santal, digal ñu ko, ca la ñu nekk. Mooy dena réew ñett ko yore, mooy da ngay gëm Yàlla, da ngay nangoo liggéey, da ngay am xam-xam. Ñett yooyu yëpp sëriñ bi defal na ma ko, ci laa nekk. Moo tax ñu tudde mouvement bi comme noonu nga xamante ni man moom la ko tudde. Jël day picc mi nga xam mooy logo bi, def si benn xobu groupe ba dugub, pour que maanaam ay symbole yoo xamante ni boo ko décortiquer da nga xam ne ñun suñu mouvement dafay nekk mouvement boo xam ne réalité lay doon. Léegi nag la kaa mooy ñi nga xamante ni maanaam ñoo aju si ñun te yaakaar ngi Sëñ Tuubaa, du sama jëm lan yaakaar, Sëñ Tuubaa lan yaakaar. Sëñ Tuubaa googu nag nga xam ne moom lan yaakaar, moo man fii, moo man fale. Dañoo sant Mbàkke rek bokk si njaboot bi, ñoom ñu xam ni kat Sëriñ Tuubaa fépp foo xamante ni bokk nga si moom, buñ jébbaloo Sëñ Tuubaa tamit jébbalu. Ñun mënuñ dëkk kenn dara, ndax Sëñ Tuubaa moom moo man, te Sëñ Tuubaa lañ jox suñu bopp. Ka ñuy jébbal suñu bopp da ba ñëwee danaan ko bool nañ suñu bopp ak yow ak yëpp jébbal Sëñ Tuubaa. Ñun loolu mooy leen dox. Moo tax fi mu toll nii boo gisee awma problème ak taalibe yi, dañoo xam ni bu fekkoonte ni tey dama ni kat damaa sant Mbàkke kese, ni kat du ma ñëw ci penc mii, yéen kan ngeen di invité? Bu ngeen ko gis, il faut may wax.
D'accord. Alors sànq Nafi Dieng jàllale na benn vidéo nga xam ne dafa susciter réaction internet yu bëri, mooy TER bi nga xam ne ñu bëri ci ay Sénégalais d'accorduñ ci ak président Macky Sall, parce que dañu wax ni Sénégalais dañu soxla bu ñu xiifee lekk, bu ñu feebaree faju. Mais est-ce que finalement président Macky Sall yeeyu leen, yéen opposition bi doon sànni xeer ci projet yooyu? Parce que bu ñu gisee Sénégalais yi woor ba ngoon jot bëgg a dem seen kër, mënuñu dem seen kër, ñuy mbëkk buntu TER bi, est-ce que finalement Macky Sall yeeyu leen?
Xam nga Macky Sall mun ñooyee, parce que 2000 milliards dem na ci TER bi, ñu war koo fay ba tey jii may wax ak yow ñoom ay problème. Macky Sall yooyu ñu, parce que bu fekkoon daf koo def ba pare dund gi yomb nga wax, mais dund gi tey la gën a seer. Fi ñu toll lépp yokk, rawat na si weeru koor wi. Lan la si wax? Mënu si dara. Xam nga lan lay taafantaloo?
Guerre bi am diggante Russie ak Ukraine fi mu loolu lay taafantaloo wane loolu moo tax dundi ko yokk. Nit bu fekkente ne da ngaa dem ba mënutuloo contrôler sa population, sa réew, bu yeboo nga bàyyi. Te aussi seen affaire caaxaan yi nga xam moom la ñuy def, bu yeboo ñu bàyyi ko, xam ne loolu du jàll. Gis nga, réew mi dafa am nu nga ko war a yore, mooy da ngay am yërmande di wax ak askan wi ba pare di anticiper. Ndax tey ji ba muy neex, Sénégal nekk si jàmm, pétrole bi yomb, gaz bi yomb, lépp yi ñëw, ñoom booba ñu ngi tallaandale naq sa xaalisu réew mi jënd ay avion. Tey nag dem na ba lépp seer, ñëpp war takk seen ceinture, moom mu takk ceinture am kese, bàyyi nit ñi maanaam seen i kër. Loolu yaakaar naa ni jaaruwul. Te situation bi ni ma gisee mooy ministre yi dañ leen a war a dàq ñoom ñëpp, ndax mënuñ seen liggéey, xamuñu dara. Député yi dañoo war tas Assemblée nationale, xaalis bi ensemble yo njóogu si population bi fii ak maanaam 4 ans ñu bañ a falti député yi Macky Sall yi comme yu mel nii, donte dañ koy sax maa yemal si maanaam 30 et 50 députés ñu mën a seere pour le moment ba kere maanaam dëkk bi neexaat ñu mën ko indi. Gis nga population bi, ku leen juróom da nga leen yërëm. Man mi nga xam maa nekk si biti di saafonteeg ñoom, wallaay xasin damay toog ba mujj yàgg ma am lu ma mett sama xol, mais damay sant Yàlla. Bu dog jotee damay génn man li may dog ànd ak ñoom dem si biti ni képp koo xamante yaa ngi si koñ bi wala ñëwal nga dog si fii nii, parce que loolu laa gëm.
D'accord. Opposition bi dañ leen di jiiñ ni ñu ci bëri dañuy deal ak président Macky Sall. Est-ce que dem président Macky Sall woo la nga wuyju ko, joxu la ndombo tànk, ngeen waxtaan pour mbiru réew mi, est-ce que loolu deal la wala trahison ci askan wi la?
Waaw, xam nga Macky Sall ñi muy diilal ñëpp xam nañu. Gis nga deal moom boo ko defee dana feeñ, ndax jalu muus moom loo ko nëbb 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 dana xeeñ, xet gi danga nii dana gis. Loolu mooy dilu Macky Sall. Te dafa am benn mbir moo xam ne am na, dinaa leen ko leer fii. Gis nga mburoog sooma Gloria bi nii si nëb la jëm, te 2022 ñëpp doon xam ne maanaam dana sant ni dafa nëb. Ndax bu fekkente ni ñoom dañoo wax ni bu mburoog soow di jaxasoo, dafa soow dana ko léegi xam nga kan moo si mburu, xam ku gën koy njool mooy mburu, ku gën koy gàtt mooy soow, mooy kii. Xam naa il faut ñu xam ñu koy kii mooy diggante Macky Sall. Gloria moom xam ngeen kon mooy ki décoré barki démb xanaa. Léegi moom Man dama ne waxuma kenn.
Nga bëgg a def Gloria. Ah, ki ñu
Yow dafa mel ne yow kooku su doomi bàjjen la quoi. Maanaam Est-ce que moom dong la décoré?
Déedéet, man damay laajte rek. Ah, da ma ne li nga fi wax Da nga ne.
Décoré Moussa Niass. Décoré Moussa Niass.
Déedéet.
Décoré Aminata Mbengue Ndiaye.
Waaw.
Léegi la kaa non lafal foofu noonu man léegi la kaa mooy Bu fekkente ni tey jii may wax ak yow àgg ngeen foofu, mu ñëw mu ne la kat lii nga xamante ni moom nga ma bëgg a def, bala nga ma koo def, ñii nekkoon na yow di ay gor ñëpp dañuy da nga leen tàggu yow, dàq Amadou Ba, dàq Mimi Touré, dàq man Matar Cissé nga xam amoon nañ ambition.
Gloria bi daal Pape Diop yow.
Ñu ne ko maanaam mu ne ko bala nga maa fal may ñëw di liggéey yow, ñi la waroon lépp da nga leen dàq. Loolu moo tax Macky Sall dàq leen. Te am na leneen lu ne si biir yoo xamante ni seen protocole bi ñu signé 2024 ak après 2024 benn mandat bi waa ji way def pour Karim Wade mën a ñëw, yëpp maa ngi ak dossier bi te buñ si àgg dinaa ko wax.
Khady, relance ko ci loolu, Khady.